أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
أعمالنا ولكم أعمالكم. وإذا أيم كثير من الناس
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
يقولون ربنا ما القوم
Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وذلك جزاء المحسنين.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel, di ñaan sun Boroom tabaraka wa taala
لا تحرموا طيبات ما
mu jéggal ñu sunuy bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko.
حلالا طيبا واتقوا الله أنتم به مؤمنون.
Ginnaaw loolu, ñu dikk ak yéen ci seen darsu tey, incha Allah,
بأيمانكم ولكن يؤاخذكم
mu aju ci xam-xamu faraid, ñu ngi tudde ko ilmul miraas. Tey incha Allah ñi ngi bëgg a àndanteeg yéen téere bu am solo bu ñuy tudde Matnu Rahbiya.
الله بالله ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم
Waaye la jëkk lool rek, dañuy def benn muqaddima ci
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم
wax solo soo xam ne xam-xamu miraas am na ko solo,
أهليهم وكسوتهم وتحرير رقبة.
ndax xam-xamu miraas bokk na ci xam-xam yi nga xam ne moo gën a rëy, moo gën a màgg, bokk na ci xam-xam yi nga xam ne
الذين آمنوا إنما
bokk na ci yi nga xam ne nit ki war naa def taxassus ci moom, maanaam bokk na ci yi ci gën, wala mu di ci jeexal ak dundam ngir bëgg caa, ngir war caa géeju.
الشيطان يوقع بينكم فهل أنتم منتهون. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ndax li nekk ci jàng xam-xamu miraas, li ci nekk ci ay may yu rëy ak ay njariñ yoo xam ne kenn xamul nu mu day.
وعملوا صالحا بما كانوا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا.
Looloo tax ñu bëgg a def benn muxaddima tuuti rek,
آمنوا يبلونكم الله بالشر من
xamle tuuti lan mooy xam-xamu miraas ak yan la ci sun Borom tabaraka wa taala wax, ak la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ak li ci boroom xam-xam yi wax, waaye ak téere bi nga xam ne itam moom la ñuy jàngale, moom la ñuy bëgg a soobu jàngale ko tey, ki ko taalif ak yittewoo goo xam ne nit ñi yittewoo nañ ko téere boobu, ak xabul boo xam ne téere boobu xabul boo xam ne am na ko.
يقع بالخير
Kon xam-xamu miraas wala xam-xamu faraid, yitte goo xam ne am na ko solo, moo tax ñu bëggoon a def benn muqaddima ci xamle lan mooy xam-xamu miraas lugatan wa istilaahan, waaye itam ñu xamle solo sum am.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات آمنوا اتقوا وأقيموا الله.
Bu ñu waxee ilmul faraid ci luga,
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله
buñ jëlee baatu faraid mooy jamcu farida,
تنالوا أيديكم ورماحكم ليعلموا
mooy cër ci niñ koy waxe.
بعض يقولوا عذاب أليم.
Wa hiya al muqaddaratu, mooy loo xam ne des koo nattale daal ba gam-gamle ko ba ne nangam, waaw, ne lii daal mooy al maanaam mooy liñ nattale, waru ko ëpp.
مساكين وعدل ذلك صيام في قبال أمره.
Wala ñu ne alfardu taqdir, dégg ko, mooy cër bi nga xam ne moom lañ nattale. Moo tax nga gis Alquran, sun Borom tabaraka wa taala wax nasibam mafruda, waaw, ab cër la boo xam ne bu ñu nattale ay muqaddaran.
عفى الله عما سلف وقيل لهم في البحر وطعامه متاع
Fal faraid nag, buñ ko waxee, comme ni ma ko waxoon léegi, mooy cër yi nga xam ne des ko nattale te tuddalal ko seen boroom. Waaw, cër yi nga xam ne des ko nattale mooy nisif, rubu, sumun, sulus, sulusaani, sudus, ñu tudd seeni boroom ne diw lii la war a am, diw lii la war a am. Loolu mooy alfaraid. Ñu jëlee ko ci waxi sun boroom tabaraka wa taala ji wax ci Suratu Nisa ne faridatan min Allah, faridatan min Allah. Waaye bi ñu xool baatub alfardu nag ci luxatul arabiya, am na ay maana yu baree baree bari,
لها قوم من قبل بها كافرين.
waaye boobu rek lañ ci jël.
ولا وزن ولا حام ولكن
Buñ jëlee baatu faraid nag istilaaxan, maanaam ci gis-gisiinu waa xam-xamu miraas, lan lañ ci jublu?
يا أيها الذين
Ñi nga xam ne ñoo màcc ci jàngale xam-xamu faraid
ما كنتم تعملون. يا أيها
xamle nañ xam-xamu miraas, maanaam turu xam-xam bi ci ay istilaaxaat yu baree bari.
فانفضلوا بعد ما كنا
Bi ci jëkk, ku ñuy wax Jarjaani xamle na xam-xamu faraid Ne bi annahu ilmun yu'rafu bihi kayfiyatu tawsiici tark ala mustaxiqiha. Mu ne moom nim ko mën a xamlee ci wàllu istilaax, mu ne moom xam-xam la boo xam ne dees na ci mën a xamee naka nga mën a séddalee li fi kifaatu lim fi bàyyi, nga mën koo séddale kenn ku nekk lam war a am jot wàllam, ku wërta am ñu xañ ko, ku war a am lu néew ñu jox ko loola, ku war a am lu ëpp ñu jox ko loola. Mu ne loolu mooy xam-xamu maanaam mooy istilaax ci istilaax daal, loolu mooy xam-xamu faraid. Loolu boo demee ci at-taarifaat li Jarjaani danga ko ca fekk. Ñaareel bi, ñenn ci boroom xam-xam yi leeral nañ ko, ñu ne xam-xamu faraid daal ci istilaax biñ ko tuddee mooy tudd moom la ñuy tuddee fiqhul mawaris wa ma damma ilayhi wa ma dumma ilayhi min xisaabiha. Mooy fiqhul mawaris mooy déggiinu miraas, mooy déggiinu ndono ak la nga xam ne tàpp na ca, la ca ànd lépp mooy xisaab baak asabal baak xaj bu xirmaan ak xaj bul isqaat ak yu demee noonu. Loolu boo demee ci téere bi ñoo tudde at taxqiqaatul mardiya fil mabaaxis al fardiya da nga ko ca fekk. Ñenn ci boroom xam-xam yi ne déedéet, xam-xamu miraas daal buñ koy xamle ci istilaax ñu ne mooy ilmun yu'rafu bihi man yarisu wa man laa yarisu wa miqdaaru kul maali kulli waarisin. Waaw, mu ne buñ koy xamle daal mooy xam-xam la boo xam ne ci ngay mën a xàmmee kiy donn ak ki dut donn ak ki war a donn ban kem la war a donn, maanaam li mu war a donn nan la toll. Waaye nag booy xool dafa mel ne taarif bu mujj bi moo gën a rafet ci xeeti xam-xam, ci mboolem xeeti taarifaat yooyu ci istilaaxaat. Léegi nag dafa mel ne dana am laaj boo xam ne danga koy samp ngir laaj ko, mooy bu fekkee ne xam-xamu miraas am na xeeti tur yu baree bari, ñi tudde ko fiqhul mawaris, ñi tudde ko ilmun yu'rafu bihi kayfiyatu tawsi'ul miras, wala ñu tudde ko kayfiyatu tawsi'u tarika. Mu ne lu tax nag ñu jekki-jekki rek xam-xam bi ñu daal di koy tudde al faraid, te am na ay masala yu baree bari yu ci nekk, mooy taasiba ngi ci, raddoo ngi ci, xajbul xirmaan ngi ci, xajbul isqaat ngi ci. Laaj boobu li koy tontu mooy dees koy tuddee xam-xamu faraid rek min baabi taglib ci li nga xam ne nekk na ci fànn gi ci ay masailay faraid nga xam ne moo ëpp fuuf li fi nekk, li ci nekk ci masailu tansib. Su ko defee moo tax ñu tudde ko xam-xamu faraid, laqabale ko bi maana laqaban. Léegi nag xam-xam bi am na ahamiya, am na solo lool ci alquran, am na solo lool ci sunna, ndax alquran wax na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, boroom xam-xam yi wax nañ ci. Buñ la doon wax solo gi mu am ci alquran mooy sun borom tabaraka wa taala li nga xam ne moo jël xam-xam bi yitteel ko, bi maanaa féetewal ko boppam, séddaleel ko boppam, kenn ku nekk la nga war a am mu jox la ko, séddalewuloo ko ab yonent, séddalewuloo ko malaayka, séddalewuloo ko kenn, moo jël lépp séddaleel ko boppam, kenn ku nekk la nga war a donn mu jox la ko, ku ñu war a xañ mu xañ la. Loolu rek bokk na ci ngëneel ak may yoo xam ne xam-xam bii di xam-xamu faraid jagoo na ko. Ba tey bokk na ci loolu sunu borom tabaraka wa taala wàcce na ci alquran ay aayaat yu baree bari di leeral xam-xamu miraas ci suuratu nisaa'i ak ci mujjug suuratu nisaa'i, ñu tudde ko alfaraid. Su ko defee xam-xam bi itam bokk na ci ahamiya bi mu am, Sun borom tabaraka wa taala xam-xam bi moo ko tudd,
يوم يعملون
tuddal ko ay faraidam, bi maana wutal ko ay limitam,
أو على سهول ولا ساعة ما يزلون
kenn ku nekk la nga ca war a am
دار الآخرة يتقون ولا تنقلون الذين يأكلون بأنهم لا يكذبون بآيات الله ولقد كذبت
mu tuddal la ko, waaye yemu ca. Képp koo xam ne jaar nga ca ndigal yi ni ko def ko ne ko sun borom tabaraka wa taala digale,
كلمات الله ولقد جاءنا بالمرسلين
ku war a am nga jox ko, ku ñu war a xañ nga xañ ko, nga doxale ko loolee, sun boroom dig na la ne dana la defal ajjana joo xam ne tajri min taxtiha al anhaar.
أن تبتغي نفقا السماء من الجاهلين.
Waaye sun boroom itam moo tëkku ci képp koo xam ne jal xam-xam bi ni nga ko waroon a séddalee séddalee woo ko, nga fekk koo xam ne ku wërta woon a am la nga jox ko, wala nga fekk koo xam ne ku waroon a am la nga xañ ko, kooku sun borom tabaraka wa taala tëkkoo na ko, xupp na ko ci sawara, waaye xupp na ko itam al azabul muhin.
ولد
Loolu mooy wax sun borom tabaraka wa taala jim wax ne tilka xududullah wa man yuti illaha wa rasulahu yudxiluhu jannatin tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha wa dhalika al fawsu al azim. Wa man yacsi Allaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin.
ما جاءنا من حق
Kon loolu dafay tegtale ne xam-xam bi am na farata lool, bi maana am na yitte lool, alquran jox na ko gëdd. Bokk na ci ñaareel bi mooy xam-xam bi ahamiya boo xam ne am na ko moom xam-xam bi ci sunna.
ليبلونكم الله بالشيء من
Bi ci njëkk mooy xadis boo xam ne nekk na ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, mooy xadis Abdullah ibn Abbas, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne
ينقل من قتل منكم متعلما قد
faraidi bi maana alxiqul faraida bi ahliha, ñi nga xam ne ñoo yelloo cër yi
قبل ذلك في
na ngeen leen ko jox,
ما صنع تقم الله منه والله
ñi nga xam ne ñoo yelloo cër yi na ngeen leen ko jox, ñi jël cër yi ba noppi nag buñ noppee ña des ci góor gu gën a jege ngeen jox leen ko.
في البحر وطعامه
Ñaareel bi bokk na ci li nga xam ne Abi Ibnu Maaja ak Daarul Qutni nettali nañ ko ci xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na taallamul faraida wa allimuha.
بكل شيء عليم.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen jàng xam-xamu faraid te ngeen jàngale ko, fa innahu nisful ilm, mooy genn wàllu xam-xam, bi maanaam xam-xam yépp boo ko boole woon xam-xamu faraid mooy seen genn wàll. Wa huwa yunsa, te moom dafa nekk xam-xam boo xam ne bu ñuy fàtte la, te mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk a rocc ci sun xeet wi, bi maanaa mooy li nga xam ne moom la xeet wi njëkk a ñàkk. Xadis boobu boo demee ci Sunanu Ibnu Maaja danga ko ca fekk, waaye boo demee ci Sunanu Daarul Xutni itam danga ko ca fekk. Doonte Albani mi ngi cee wax ay wax, waaye teewul Ibnu Maaja ak Daarul Xutni boo demee ci ñoom da nga fekk xadis boobu ñu di ko fa saxal. Ñetteel bi mooy li nga xam ne alxaakim génn na ko ci Mustadrak ci xadis ibn Abdullah ibn Mas'ud, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen jàng alquran te ngeen jàngal ko nit ñi, waaye na ngeen jàng xam-xamu faraid te ngeen jàngal ko nit ñi, fa inni imru'un maqbud, man dama nekk koo xam ne duma dund di wéy, duma dund di wéy, Yàlla dana ma fi jële. Waaye xam-xam bii nag mooy xam-xamu faraid, dees na ko ngëpp. Bu ñu waxee ngëpp gi nag mooy jële fi ñi nga xam ne ñoo ko xamoon. Fitna dana feeñ, man ak wuute, ba ñaar da nga leen gis ñu wuute ci menn masala ci faraid, waaye duñ am ku leen ci jubbanti, duñ am ku leen ci def ifta, bi maanaam ku leen wax yoon wa ñu war a jaar. Loolu ba tey kon tegtal la ci ne xam-xam bi xam-xam bu am solo la. Bokk na ci itam ci ahamiya boo xam ne xam-xam bi am na ko ahamiya, mooy li nga xam ne xaakim génn na ko ci Mustadrak ba tey ci xadis Abdullah ibn Umar ibn al-Aas, yal na Yàlla gërëm leen, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam-xam day ñett la, xam-xam ñett la, lu dul loolu rek ngëneel la, maanaam lu dul loolu aw des la. Ayatun muhkamatun mooy alquran, mooy ayatun muhkama, aw sunnatun qaa'ima ñu ne mooy xadis, aw faridatun aadila mooy xam-xamu miraas. Su ko defee kon xam-xam bi Noonu la amee solo. Wax nañ la ahamiya bi mu am ci alquran, wax nañ la ko ci sunna. Waaye ñu ñëw ci waxi boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy salaful umma, mooy alsahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ak yeneen boroom xam-xam yi. Ndax xam-xam bii kat xam-xam la boo xam ne boroom xam-xam yi yitte woon nañ ko, moo xam ñi jiitu woon wala ñu mujj woon, ak yittewoo gu dem dayo. Daanañ ko jàngale masailam yi, daanañ ko jàng itam di ko xereñe, di ca sonn lool. Loolu lépp liñ ci jublu woon mooy ngir bëgg àq yi nga xam ne ñoo boroom àq yee ko moom, àq yooyu daal di àgg ca ñoom, kenn ku nekk la nga yelloo nga jël ko. Waaye itam ñi ngi moytandiku fekk koo xam ne dafa waroon a am àq ñu xañ ko àqam bi, maanaam ku waroon a donn ñu xañ ko ndonoom, wala ku waroon a am tuuti ñu jox ko lu bari, wala ku waroon a am lu bari ñu jox ko, bi maanaa daal dañ daa moytandiku hadmu xuquqi naas, bi maanaa gotti àqi nit ñi ba duñ ko am, ngir gàttañ lu goo xam ne dañ ko gàttañ lu ci war a géeju goo xam ne des ko waroon a géeju, wala gëstu goo xam ne dañ ko waroon a gëstu ci xam-xam yi. Looloo tax seeni wax bari lool ci soññ goo xam ne doon nañ ko soññi nit ñi ci ñu dëgmal xam-xam bi ak yittewoo ko. Danañ ci jël rek ku mel ne Umar ibn al-Khattab amirul muminin radiallahu anhu, ci soññee goo xam ne doon na ko soññee ci jàng xam-xamu faraid, loo xam ne Saïd ibn Mansour génne na ko wax ne Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu wax na ne taallamu al-faraida fa innaha min diinikum, na ngeen jàng xam-xamu faraid ndax ci seen diine la bokk. Ba tey li nga xam ne Xaakim nettali na ko ci ne anna Umar ibn al-Khattab, yal na Yàlla gërëm ko, bindoon na ci benn jaraafam bi ñuy wax Abu Musa al-Ash'ari, ne ko bu ngeen demee bay fo di def am podal wala di tàggatu, na ngeen foye lu mel ne fet, jàng nu ñuy fette. Waaye bu ngeen demee bay waxtaan nag, waxtaanu xóot wala waxtaan woo xam ne waxtaan wu far la, na ngeen di waxtaane faraid. Xaakim ne xadis bi doonte ne maanaam xadis mawquuf la, waaye saxiixul isnaad la. Waaw, saxiixul isnaad la. Xam naa ku mel ne usta docteur Khadim Bousso danañu leeral xadis mawquuf ak xadis boo xam ne dafa nekk saxiixul isnaad, ñoom ñaar buñ dajee lan mooy atte ba. Ñetteel ba mooy Abdullah ibn Mas'ud, yàlla na Yàlla gërëm ko, ba tey wax na ay wax ci soññee ci jàng xam-xamu faraid, loo xam ne Bayhaqi moo ko nettali ci Sunanul Kubra, mu ne Abdullah ibn Mas'ud waxoon na ne képp koo xam ne jàng na alquran ba noppi na jàng xam-xamu faraid, waaye bu mu nekk mel ne waajoo xam ne benn nitu àll bi, maanaam ab sàmm dafa dajeek moom rek ne ko yaa Abdullah, ndax yow ab nitu àll nga wala muhaajir nga, bi maanaam ci ñi gàddaaye woon Makka dem Madina nga bokk. Mu ne bu fekkee nee na ko muhaajir laa, mu laaj ko ne ko dafa am benn waay boo xam ne ci sama ñooñ la dafa faatu, naka la ñuy séddalee miraas ma? Bu fekkee xam ne nañ koy séddalee, mu ne loolu day aw yiw la, loolu ngëneel la loo xam ne Yàlla moo ko jox moom ma xam nañuy séddalee xam-xamu miraas boobee. Bu fekkee laaj na ko loolu nag waaye xamut ne, mu ne la adri, su ko defee arab yi dana ko wax ne ko yéen kon ban ngëneel ngeen am ci sun kaw? Ah, yéen da ngeen di jàng alquran kese te du ngeen jàng xam-xamu faraid, kon ban ngëneel ngeen am ci sun kaw, bi maanaam lan ngeen ñu gëne? Su ko defee kon wax yi bari na lool. Bokk na ci liy tegtale ne xam-xam bi xam-xam bu am solo la, xam-xam bu far la, xam-xam bu am njariñ la, li nga xam ne siiw na ci boroom xam-xam yi wala siiw na ci saxaaba yi, ñu siiwe woon lool am xam-xamu faraid, bi maanaam bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne xam-xam bi dañ ci ak géej woon lool. Bokk na ci Sayd Ibnu Thabit, bokk na ci Abdullah Ibnu Mas'ud, Bokk na ci Abdullah Ibnu Abbas, bokk na ci Aïcha radiallahu anha, bokk na ci Usman ridwanullahi taala alayhim ajmain. Kon yittewoo goo xam ne yittewoo woon nañ ko xam-xam bi ak ñor goo xam ne xam-xam bi ñoroon na ko, moo tax saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim yu baree bari géeju woon ci xam-xam bi. Waaye ki nga xam ne nag moo ci gënoon a géeju ci saxaaba yooye, su ko defee xam-xam bi nag niñ ko waxe woon léegi, ki ci gënoon a feeñ, gën cee amul tur, gën cee siiw, mooy ki ñu wax Zayd Ibnu Thabit radiallahu anhu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seereeloon ak mën a xam ak mën a miraasam, moo ko seereeloon ak dégg miraasam. Ba loolu sax siiw na ci boroom xam-xami miraas yi ñuy wax ne Zayd Ibnu Thabit moo gënoon a dégg xam-xamu miraas. Naka noonu la itam bi saxaaba yi jàllee, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw mooy taabiin ak taabii taabiin ak ñi seen ginnaaw, noonu itam lañ géejoo woon ci xam-xam bi ngir gëstu ko, di ci def ay bind yu baree bari, di ci def ay gëstu yu baree bari. Daanañ ko yittewoo lool. Bi nga xamee ne ñi ngi commencé di tadwin al fiqhul islami, nga xam ne amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñu ngi commencé di ci bind ay téere. Ci la boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi doon bind ci xam-xamu fiq, képp koo xam ne bind na téere ba ñi ci ëpp rek da nga gis ci mujjug téere ba danañ ci def baabun boo xam ne spécial la, boo xam ne ci xam-xamu miraas lay jàngale, nga xam ne dana bokk ci bunt yi ëpp solo ca téere ba, dana bokk ci bunt yi nga xam ne ñoo ci gën a sew, dana bokk ci bunt yi nga xam ne itam ñoo ci gën a jafe. Am na ñoo xam ne sax ci boroom xam-xami taalifkat yooyu xam-xamu miraas boobu boolewuñ ko ci seeni téere, waaye nuñ ko def mooy dañ ko wutal ay téere boppam spécial yu beru, maanaam dañ koo taalif taalifam bu beru, waaw, ci ay taalif yoo xam ne yu beru la, waaye ñu def ko xam-xam boo xam ne xam-xam mustaqil la. Waaw, bari na ci boroom xam-xam yoo xam ne xam-xamu miraas bi taalifuñ ko di ko dugal ci seeni biiri téere, comme ni nga xam ne boo demee ci risaala noonu la def, nga dem ci muqaddamatul izziya mu def noonu, nga dem ci misbaaxu salik mu def noonu, nga dem ci Cheikh Khalil mu def noonu, nga xam ne xam-xamu miraas bi daf koy dugal ci biir téere yi, dem ba ca buntu ba ca mujj. Am na boroom xam-xam yoo xam ne ñoom loolu fekku leen ca, waaye dañoo jekki-jekki rek daal di taalif ci xam-xamu miraas, waaye beral ko ab téereem. Ba noppee nag tur yiñ ko wutal wuute na, léeg-léeg nga gis ñu tudde ko ilmul miraas, maanaam nga de nangam nangam daal ne fii ilmul miraas. Léeg-léeg nga gis ñu tudde ko ilmul faraid, nga xam ne boroom xam-xam ba xam-xamam màcc ca loola moom la ñuy tudde al faradi. Nekk nga xam ne la ñuy tuddee ku xam-xamam màcc ci xadis ñu tudde ko al muhaddis, ku xam-xamam màcc ci tafsir ñu tudde ko al mufassir, ku xam-xamam màcc ci ku dégg fiq ñu tudde ko al faqih. Noonu la itam ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci miraas ñu di ko tudde al faradi. Boroom xam-xam yooyu doon taalif ci xam-xamu miraas nag bokk na ci nag sunu waa ji nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane ab téeréem, mooy al allaamatu al faqih al faradi abi Abdullah Muhammad Ibnu Ali al arrahabi alshafii radiallahu taala anhu, mooy faqih bu mag ba nga xam ne moom la ñuy tuddee Abdullahi Ibnu Muhammad arrahabi, nga xam ne moom la ñuy askanale ci dëkkam ba mu tuddee arrahba. Moom nag ci ngirum imam Shafii la nekk. Moom mi ngi faatu atum 579 ci gàddaay gi, ñenn ñi ne déedéet 577. Kon wuute am na ci, wuute am na ci dat bi faatu. Moom nag faqih la, waaye ci ngirum imam Shafii la nekk. Waaw, waaye nag ñu bàyyi xel ne xam-xamu miraas moom ni nga xam ne noonu la ko docteur Khadim Bousso waxe woon ci bi muy jàngale di tàmbale maanaam qawaidul fiqhiyya bi, li mu waxoon ne xam-xamu maanaam qawaidul fiqh Daanaka amul wuute ci mazahib yi. Naka noonu la itam xam-xamu miraas amul wuute ci mazahib yi. Xanaa yennati yi nga xam ne ay ijtihaadaat la yoo xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko ci dugal ci ginnaaw bi rek, foofu la wuute yi nekk, lu ci mel ne masalatu radd ak masalatu tawrisu zawil arham ak lenn ci masalatul jadd. Kon moom faqih la, shafii la, ñi ngi ko askanale ci dëkkam bu ñu tudde Arrahba. Ab dëkk la boo xam ne mi ngi ca Syria, boori ca Dimasq, nga xam ne dëkk la boo xam ne bu bari bari ay boroomi xam-xam la. Taalif na ab téere bu am solo nag, moom Muhammad ibn Abdullahi ibnu Muhammad, moom Abdullahi Muhammad ibn Ali moomu, téere bu am solo bu siiw lool, mu tudde ko, ñu di ko tudde almanzumatu arrahbiya. Almanzumatu arrahbiya ba tey ñu di ko delloo ca cosaanul dëkk boobu mu askanoo rek. Téere bi nag rëy na, rëyut, rëyut, ndax 100 bayit la ak 70 bayit ak 6 bayit ci xam-xamu miraas. Boole na ci lépp loo xam ne lu ñu yittewoo la ci xam-xamu miraas, ci cër ya, ca ba ci yiir ga, ca tansib ga, ca xisaab ga ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne yi ci ëpp solo daal dañ koy soxla ci xam-xamu miraas. Yenn rek la ci tuddut, mooy masalatu radd andiwu ko ci, masalatu tawris sawil arham andiwu ko ci, ndax loola dafa moom dafa sukkandiku ci mashabu Shafii ñi nga xam ne ñoom dañ ne bokkuñ ci ñi wax ne masalatu radd dafa war a am ci miraas, waaye itam ñoom itam dañ ne tawris zawil arham itam du am ci miraas. Ñoom gis-gisin boobu lañ am, moo tax nga mu daal di sukkandiku ci mazhabul maliki rek, mazhabu Shafii rek, daal di bañ a indi masalatu radd ak masalatu tawris zawil arham. Waaye nag téere bii ñuy tudde Matnu Rahbiya bokk na ci téere yi gën a siiw ci xam-xamu faraid, bokk na ci téere yi gën a siiw ci xam-xamu faraid, bokk na ci téere yi gën a siiw ci xam-xamu faraid. Kon Matnu Rahbiya ñu ngi ko tudde Manzumatu Rahbiya, bokk na ci téere yi nga xam ne moo gën a siiw ci jàngale xam-xamu faraid. Looloo tax boroom xam-xam yi jox nañ ko yitte lool, moom téere bi, yitte bu kawe lool. Bokk na ci yitte bu kawe biñ ko jox moo tax nga gis moom téere bi, moom matnu bi, moom téere bi mu bari ay sara lool, bari nañu ko sara lool. Sara yi nim toll kenn mënu koo xam. Waaw, sara yi nim toll ci bari gi kenn mënu koo xam. Boroom xam-xam yi itam yittewoo nañ ko ci ko jàngale, nekk nga xam ne téereb imaam, téereb Abdurahman al Akhdari noonu la amee barke ci képp koo xam ne yaa ngi jàng xam-xamu fiq ci mazhabul malik, nga xam ne danga ca tàmbalee, moo xam biir Sénégal wala bitib Sénégal ak fu mu mën di doon. Ni téere boobu amee barke, téere bi ñu tudde Matnu Rahbe itam noonu la mel, noonu la amee xabul. Yàlla sunu boroom def na ci xabul. Boroom xam-xam yi yittewoo nañ ko, di ko soññee, di ko jàng, waaye di ko saraa. Waaye itam nga gis ko saraa ba noppi ñu ñëw saraawaat ko, def ko xawaashi, ay xawaashi ci jamono ju nekk ak ci dëkk yépp, moo xam ci penkook sowwu la, ñu di ko jàngale, def ko yitte ju kawe kawe. Lu tax mooy téere bi sun borom daf ko def xabul. Kon téere boobu mooy bi nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbalee ak yéen, jàngandoo ko ak yéen. Saraa yi bari na lool. Bokk na ci saraa yi mooy sarxu sibtul maridi yi xala rahbiya, ab saraa la bu am solo. Bokk na ci itam bu ñuy wax xaasiyatul baajuur yi xala sarxi shanshur yi ala matn rahbiya, nga xam ne Shanshur yi Waaju gaa maanaam boroom xam-xam la woon, ñu di ko tudde Abdullah Ibnu Cheikh Muhammadu Shanshuri, mi ngi faatu 999. Moo taalif Fawaidu Shanshur fi sarxul manzumat rahbiya. Moom ab téere bu ndaw la. Ba mu ko taalifee, maanaam ba mu ko saraay, nekkul sara bu rëy, ab téere bu yam la, bu tuute la rek. Waaye Baajuur yi moom yi moo ñëw jëlaat téere boobu ñuy tuddee Fawaidu Shansuur yi, liggéeyaat ko liggéey bu rëy, saraawaat ko moom itam sara bu ëpp boobee. Am na beneen bu ñuy tuddee Xaasiyatu Ibnu Qasim xala Rahbiya. Ibnu Qasim ba tey moom la ñuy tuddee Abdurahman Ibnu Muhammad Ibnu Alqasim an-Najdi al-Hanbali. Moom bi mu faatoo yàggul, 1392 la faatu. Sara yi bari na, xawaas yi bari na, waaye sara yi yëpp nag ak xawaas yi yëpp bi ci ëpp mooy bi ma la wax léegi, mooy xaasiyatul Baajuuri xalaa sarxi Shamsuuri. Waaw, boobu daal mooy sara bi nga xam ne moo ci ëpp, moo ci gën a yaatal, moo ci gën a jotal. Waaye yeneen sara yi ma la fi tuddal léegi mooy sarxul Mardini yi ak xaasiyatul Baqri yi ak xaasiyatul Qasim, yëpp ay muxtasaraat lañ, bi maanaam ay sara yu ndaw la rek. Waaye boo fekkee da nga bëgg sara bu yaatu bu jotal, saye boo daal nga jéem a wut xaasiyatul Baajuur yi. Waaw, boobu daal moom bu yaatoo yaatu la, bu matale matale la. Andi na ci ay masala yu baree bari yoo xam ne sax borom téere bi andiwu ko woon, waaye andi na ko ca ngir di ko leeral. Su ko defee kon loolu mooy sara yi. Borom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale xam-xamu faraid nag wala téere faraid yi nag, léeg-léeg nga ubbi ab téere gis nañ toftalee mabahise bi, maanaam nañ toftalee bunt ya wuute. Am na ñoo xam ne ñoom seen téere dañ koy def, da ngay gis ñu def baabun farata bu nekk, maanaam cër bu nekk dañ koy def baab, bi maanaam buñ demee ci nisf ñu def baabu nisf, buñ demee ci rubu ñu def baabu rubu, buñ demee ci sumun ñu def baabu sumun wala sudus, ñu tudd ña ko ña war a donn booba, ñu tudd sart yay tax ñu donn loola, comme ni nga xam ne noonu la ko borom mat nu rax bi yëpp yi defee. Waaye am na ñoo xam ne ñoom loolu du leen ca fekk, ñoom dañuy daal di dikk baabul abbi, baabul ummi, baabul zawji, ginnaaw bañ defee baabul ala, maanaam bañ indee ñi nga xam ne ñooy doon ci góor ak jigéen. Su ko defee ñoom noonu lañ koy toftalee. Su ko defee daal ci tënk, loolu mooy matnu raxbiya, loolu mooy ahamiya bi nga xam ne xam-xamu faraid am na ko. Su ko defee foofu lañ bëgg a yemay yéen nag ba yeneen jamono buñ dikkee àndaanteeg yéen doog a soobu ci téere bi nag incha allah. Yàlla na suñu borom tabaraka wa taala may ñu fekke ak tal. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ni nga xam ne noonu dañ tàmbalee téere bi, suñu borom may ñu kattan, may ñu ndimbal bañ mën koo àggale te lépp di njariñ ñépp fekk ko. Lépp loo xam ne wax nañ ko ci muy lu baax te jub, Yàlla na suñu borom nangu ko. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko ci muy lu safaano, Yàlla na suñu borom jéggal ñu ko. In uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.